Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon waxtu wii di dem màggali ca Tuuba. Yàlla yóbbu leen ci jàmm, indiwaat leen ci jàmm, Yàlla sàmmal leen boppam. Ña jot a àgg ak ñi demagul, lépp luñ fa jaamu Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul leen. Li nga xam ne moom la sunu maam ji woote, saa borom Yàlla defal ko ay xéewal yu rëy, mu wooñu ñun jullit ñëpp ak ay sëtam ne nan ko santale Yàlla buur bi subhanahu wa taala ci jàng Alquran ak ay ñaan ak i joxe ñam. Lu ca waay def, Yàlla ko saa borom Yàlla nangu, insha Allahu taala. Ñëpp dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm.
Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaam ala rasulillah. Genre oustaz yi nga xam ne dañuy jaxase sunna ak bidaaw ak bëgg ñëpp kontaan. Oustaz yoo xam ne ñoom dañoo bëgg ñëpp kontaan, moo taxit du ñu ñaawlu bidaa. Te lu ci gën a garaaw nag, ba ñuy wax, bu ñuy wax ka xamul day jàpp ni ñii sunna la ñuy wax wala ay ahlu sunna la. Bu ko defee nag ci occasion yi la ñuy jaar nag réeral leen. Moom déjà xoolal, jël na màggal daf ko ab jaamu Yàlla, ne lañ fay jaamu Yàlla ak lañ fay jàng alxuraan ak la fa sëriñ bi woote. Yaa oustaz, xanaa jàngoo yonent sallallahu alayhi wasallam xadis bu wax ni daganul takku tukki dem beneen dëkk naa da ngay jaamu Yàlla lu dul ñett yi, ñetti bërëb yi: Makka, Medina, Palestine, ndax ñetti jàkka ya fa nekk. Benn oustaz, yow umpale woo màggal Tuubaa bokkaale ya fa nekk, shirkiyaat ya fa nekk, umpale woo ko de, yaa ngi koy gis, xam nga ko. Mbëkk lu ñu mbëkkal sëriñ yi, jébbalu ci sëriñ yi, wax yu ëpp lu ñu fi wax, loolu umpale woo ko de. Umpale woo yonent sallallahu alayhi wasallam lu wax ni kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala. Bépp jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla ak yonente bi joxewuñ ci ndigal, loolu ab réer la. Ci yeneen riwaaya mu ne fa huwa raddun, dañ koy delloo borom. Nga taxaw di encourager ñoom parce que da ngeen bëgg ñëpp kontaan ci yéen quoi. Njaxas masuuliya bu rëy la lii ci kanamu Yàlla, parce que ñu bëri ci yéen xam nañ luy bidaa, xam nañ la fa nekk, mais bëgg am mbooloo rek, bëgguñu kenn mere leen, moo tax ñuy def genre discours yi quoi, ñu koy wax. Moo tax mbokk ahlu sunna yi, mootu leen genre yi yu baax ñii, moytu leen ñii. Duñu ay du ci sunna la ñuy woote, dañuy jaxase sunna ak bidaa. Bu ñuy soloo nag wala bu ñuy wax dem nga jàpp ni nag sunna, wala ñu ne sax ñoom dañ naan sax ñoom sunna la ñuy dund, mais kuy dund sunna di nga encouragé ay bidaa bay di ñaanal ña fay dem. Yàlla mu ne wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum. Soo gisee ñi nga xam dañuy jëfe ay bidaa, boroo xam mu fassiru noonu lañ ko firee, dañuy jëfe ay bidaa, du mooyu leen, mais yow ngay encouragé nit ñi ñu dem ci bidaa. Yàlla waxaat ci ay fala taqudu maahum, maanaam bu leen toog ak ñoom, bu leen toog ak ñoom. Yàlla mu ne ibaadu rahman wa ida marru bil laghwi marru kirama, bu ñu rombe ay caaxaan dem. Bidaa ci ay caaxaan la bokk, ndax bidaa yow salaa da koo tere. Mais oustaz yoo xam ne ay bon parleur lañ, ñëw na ñëpp kontaan, na ñëpp bég, ñëpp ne eskay, ba di sànq nit ñi quoi. Ibnu Sirin nee na inna hada al ilmu diinun fanzuru an man taaxudu diinakum. Na ngeen xool ñan ngeen di jëlee xam-xam ak ñan ngeen di topp. Lu fi wax ni ay caaxaan kese la ko wax.